Ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours ak contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen, di leen wan li nga xam ne mooy actualité njabootu làmb, li nga xamante ni moo ñu boole ak yéen. Tey nee naa la maa ngi fii nga xamante ni mooy Tëngéej. Ku ne xam na ni le 4, Gaston Production, Makan Mbengue moo ñu woon arène nationale ci diggante ki nga xam ne mooy Prince ak Modou Anta. Waaye Petit Baye Fall dafa doon laale ak ki nga xamante ni mooy Oligans. Macha Allah, ñi ngi ñaanal xale yi nga def ñi am sortie ñëpp démb am victoire, ñu leen di féliciter. Mais ñi nga xamante ni ñoo génn ak défaite, ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen wax làmb nii la, da ngay làmb daj mbaa nga làmb doo daj. Ay ci ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy préparation bi, ndax démb Tëngéej yëngu na, waaye arène nationale yëngu na, mu ñëw wane waat boppam. Nee naa la dafa nekk champion boo xamante ni làmb umpale na ko, peut-être li mu toogoon gëj a bëre la, wala dina ñëwaat du ñëwaat, mi ngi wane boppam ci diggante Boy Balde ak ki nga xamante ni nii mooy Oligans. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, soxna Feuz, ñu ngi lay fay di waxaat baatu bisimilah, onze billah, ina war Yàlla, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf ak Maam Cheikh Fall. Loolu mooy hymne national Mouride. Waaw, moo tax moom lañ ubbee suñuy wax daal. Bu la weesoo aussi di sant suñu ñaari waajur, sam papa ak sama yaay, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax baax, waaw.
Gannaaw bu ñu nuyoonteeg mbokku internet yi ba pare, li ma leen wax, nee naa leen arène nationale dafa yëngu démb, ñu seetaan combat bi, ñëwaat ci li nga xamante ni mooy technique bi nga xam ne mbër bëree na ko démb.
Petit méb na gauche, Petit yor na door uppercut. Petit defaat na ko uppercut. Petit ngi door, Petit buub na ko, Petit daan na ko. Fat Faye, Petit Baye Fall daan na ko. Ñu xool lu xew, ñu xool lu xew. Petit ngi noonu ndeysaan, laa ilaaha illallah, waaw waaw, Petit ngi noonu ndeysaan.
Waaw, li ma bëree démb bett lu dul làmb yi, li ma bëree démb bett lu dul làmb yi, parce que li làmb yi xam ne Petit Baye Fall bërikat la. Waaw, man nag li gars yi di wax na nag Petit Baye Fall moom doole lañ koy jooyal quoi. Moo tax maa ngi ci sama liggéey, sama rox di liggéey. Te aussi xeeb ma li ma liggéey, ah. Parce que ma suma ak stade ñu ne cim. Kon loolu rek volonté la quoi. Waaw, moo tax démb combat bi teg naa ci fulla ak fayda, entraîné li ma si war a entraîné nag, di yeewu ay fajar, di liggéey lu metti, di préparer ak suma écrit ak suma staff. Mu nekk tam combat bi xam ne combat bu difficile la si ñun. Waaw, parce que difficile la daal, métti na lool lool lool, mais alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Soo ñëwee ci technique bi, li nga bëree ci biir géew gi, parce que gis nañ ni yéen ñaar weccoo ngeen, changé ay coups, mais am na benn moment aussi ñu gis Petit Baye Fall am souffle bu mu def, entraînement bi est-ce que desul?
Waaw, du entraînement bu des. Xam nga démb maanaam dama xaw a ñëw tuuti en retard. Xam nga làmb ji dafa changé. Te mbër yi xam ne jot nañ cee bëree, ñoom comprendre nañ quoi, mais ñi nga xam ne jotaguñoo bëre ci règlement boobu, xam nga la day xaw a métti, dafa moo tax xamuñ xamul demee quoi, da nekk gan si ñun. Moo tax dañoo egg xaw a tardé tous ñu le temps que ñuy préparer suñu préparation, rappel nañu ci biir géew bi. Donc amoo temps échauffé wu, amoo temps def dara, lépp yaa ngi ci nekk di sangoo ndox, te ndox dafa garaaw. Gis nga 10 bouteilles boo ko boolee sangoo sa poore day xam nuñ koy waxtee noonu, xam nga la fii da ngay gaaw a sedd. Léegi instant wu tàng amul parce que jotuma échauffé wu, di ku ñu woo ñu quoi, xam nga dugg ci biir géew war a bëre. Moo tax es bi ko njëkkee jàpp forcé wu ma, parce que tàngaguma, mun naa forcé gaañu wala ma forcé jiitu. Misil tàngul laa ko takk, ise ko peese, takk ba mu dëgër, baraake ko mu jëm droite, ñu ànd tuur si ma xam ne cool na, ma rocc sama loxo, ñu ànd jugaat. Instant boobu nag premier souffle mooy dégagé.
Est-ce que bi nga dawee dëbb ko naax noonu noonu, est-ce que tiitoo gan gi?
Non, bi ma ko demee naa xam naa ne dara new fa, xam naa ne kii maa ko ëpp doole. Wala it ëpp ma doole kon. Parce que ma ko dóor naax baaxul, ma rogante ko, sama loxo yi gën a jàpp ba tëju. Ma doog a def li mu bëgg a def. Mais li mu bëggoon def tamit instant boobu forcé ma ko aussi. Dama ko tànte rek, bu réussir baax na, que bu échec tam baax na. Parce que focaliser wu ma foofu pour mu daanu. Comprendre nga? Jàpp naa jàpp bu baax tamit, mënu ma ko bàyyi mu génn def ma si benn clé. Moo tax ma essayé mel ni ku koy dóor tànk tuur ko nii quoi. Mu rocceeku samp loxo, ma samp sama loxo, ñu ànd jugaat. Voilà, bi ñu jugaatee nag si la bërëb bi tijjeeku. Parce que bi ñuy door a démarré bëri, soo xoolee bëri dafa tëju. Parce que ni muy bëree la quoi, dañ ne ko carrément waa ji defal combat distance ak moom. Heure bu jugee nga door ko gauche droite. Sa avantage la boo ko soree, mais bu la jegee day am avantage moom parce que day mën a bëree. Léegi aussi man tam si biir bëre njaacaar la quoi. Waaw, ñun dañuy bëre ba ginnaaw bëre si ginnaaw bëre.
Bi ñëwee taxaw hëpp, ma gis ne carrément nag kii dañ ko yeb, xamal na ko carrément bul jege waa ji, may ko distance, di ko jam ay gauche, heure bu jógee nga dóor gauche droite. Léegi nag bi ma bëggee loolu dañ dama ko song song bu baaxul, maanaam attaqué ko attaqué bu baaxul, dóor gauche pour yóotu ko, pour dóor gauche, mu remise, ñu daje man ak moom, mu dóor ma. Waaw, parce que boo dama bëggoon mu ñeme quoi, parce que gis naa ne respecté na trop quoi, jël distance am te distance boobu mu téye noonu, man arrangé wu ma quoi, bëgguma boobu distance. Yaa ngi dégg? Pour loolu dañ nag, il faut ma créer lu dindi loolu. Moo tax ma song song bu njëkk bi, ñu xeex daje, mu avantage moom, dóor na ma ñaari coup yu dal. Voilà, troisième coup bi si laa génne, mu dox ñëw, ma freiné, ma xam ne maa ngi koy gis, mu taxaw, ma dóor gauche, ñu bedd benn waat. Xam nga, mu siggi taxaw, ma siggi taxaw, ku nekk instant bu yaa ngi génne suuf, mais moom sax boo xoolee moom mu ngi nooy, parce que instant boobu ñu ñaan ñëpp kenn amu si temps échauffé wu tàngo boobu sax moo ma tane, parce que moom moo ma jiitu. Comprendre nga? Di coup moom mu ngi taxaw di récupérer, maa ngi taxaw récupérer, parce que nag soo déggee mbër bi dafa sonn, mbër xam nga boo sonn sonn bi nga xam te ne récupérer 30 secondes, loolu c'est normal. Si la léewtoo benn 10 secondes, 15 secondes jëm 20 secondes, ma dagg léewtoo bi, pousse, chargé waat ko nag, ate ñu delluwaat si loolu, mu reculé waat, jëlaat distance boobu. Ma ne aussi ma gën ko rapproché rek, mu dóor gauche, ma def retrait de corps. Xam nga retrait ñaar dafa am, retrait de corps ak retrait de sortie. Léegi retrait de corps nag pour bagarre la. Su ma taxaw laa taxaw, mu dóor, sama yaram laa yóbbu, ànd ak moom ñëwaat, dama koy jot, parce que dafa yaakaar dama pousse samay tànk, mais pousse samay tànk, sama yaram moo génn. Bi ma ñëwaatee dagg latéral, mu topp ma. Voilà, non non non, da ko gars yi naan sëgg jàpp sëgg mu jeex.
Yow tamit sëgg jàpp sëgg mu jeex nga.
Waaw, ma mimee sama gauche bi si suuf, dóor ko droite, mu kaawo. Waaw, bi ma kaawo di xab-xabal di dem, ma xam ne carrément dara nekkatu, parce que dama mbër du ma la dóor ba pare di la xaar. Waaw, dóor naa ko, mu leer ma dóor naa ko bu dal, ma percé ko nag, pompé, dox si kawam instant boobu. Waaw, li ma bëggoon nag ak li am sax garaawal mooy loolu, mais nag ndam moom ndam la rek, sandaat bu baax a baax a baax a baax baax.
Daa am loo bëggoon, lan nga bëggoon?
Parce que Oligans dama ko waroon dóor mu daanu, dama taxaw signature contrat. Ma ne ko Oligans, mu naa nag dama lay duma. Xam naa nag gëmul li ma ko wax nag quoi. Ba fa man dama mën a xeex, parce que xeex laa njëkk a jàng ko bëre. Boxe Sénégal bu doxoon, boxeur laay nekk ji.
Mais xeexkat nga doon bëree, lan moo tax kon indi woo xeex saxal ko?
Waaw, mais indi ma xeex, yaa lamb la moo fa am.
Lan moo tax saxul?
Ah.
Dóor mu daanu nga bëggoon.
Waaw, mais boo dóoree mbër ba mu kaaw, nga dàq ko ay coup, mu war a génn géew, da nga koy bàyyi mu génn géew bi, noppale ko ñëwaat. Ah mais non, man nekkuma si loolu. Nekkuma si loolu. Baye Fall ñaari kay moom boo si jëloon leer ma dal na kay, Baye Fall maa ngi sa kaw. Voilà, léegi nag instant boobu bi ma ko dàqee moom, maa ngi sëgg di sëgg di dóor ay rafaal, yaa ngi may dégg, mais lépp maa ngi calculé ay tànkam. Parce que li may calculé ay tànkam mooy que ne ñu ngi si première ligne bi, te mu jege na première ligne bi pour génn, te bu génnee première ligne, arbitre day soufflé, te bu soufflé avantage am la. Après bërëb day yàgg, parce que erreur bu mu def ba ma dugg foofu du ko nangoo defaat, te loolu mën a téye làmb ji. Moo tax du ma ko bàyyi ma génn. Bi ma ko dàqee, xam nga, sëgg sigi am ñaay joxal jóob, am ñaay joxal jóob, ba xool tànkee mu ngi génn, ma koj ko. Boo ko jëlee dajale ko, dana ba suuf nag, soo xoolee nag bëgg na salal jël bi quoi, parce que dana ba suuf bëgg a dëppaat nii pour génne, ma door épaule yokk ko, mu toog. Waaw, mais nag bu loolu jeexee tam, Oligans ndaanaan la.
Loolu kenn waxatu ko.
Waaw, ndaanaan la. Di waxal waa Dalifort tamit ngeen jàppalaat ko bu baax a baax a baax, parce que jàmbaar la Oligans. Barke Alaaji Fallou Mbacke, ba nu bëree yow barke démb, jàmbaar nga de. Bul découragé benn yoon booy. Ndaw nga maal daan waaye mënuma la. Yàlla moo ànd ak man jour boobu rek, mais wallaahi lazim mënuma la. Defaraatal sa li nga war a defar, ànd ak say mbokk, ñëwaat taxaw dëgg, da ngaa bokk si làmb, ndaw nga. Yaa ma dégg? Ñun nag dañ doon bëri rek, Yàlla moo may ndam, mais du sama njàmbaar te mënuma la si dara. Yàlla moo ànd ak man jour boobu rek. Di la ñaan aussi boo matee beneen combat bu dul waa Tëngéej, Yàlla na si Yàlla may ndam.
Aïcha, ñu ngi koy encouragé bu baax moom Oligans. Préparation combat bi, jàpp na la si mystique wala mystique feeñu?
Waaw, Oligans jàpp na ma si mystique kay.
Feeñ na.
Waaw, jàpp na ma si mystique de, dafa am mystique de. Laay boobu bii de, ah, jàmbaar la de, barke Serigne Touba Mbacke, parce que ni nga gisee nii, su ma la xamee affaire di nga ko gëm. Combat bi nii, feebar naa si Baye Fall ba dem hôpital, entraîné naa si, jël si ay butéel, mais man Baye Fall laa. Su ma bëggee rek bëgg naa. Na bali di tàkk, rafaale di jóg, lépp dama koy jëlee parce que maa bëgg. Am du loolu, 15 jours di combat dama entré hôpital dem ñëw. Mais nag loolu nag gisuma, dama kii rek, dama gis ni coono gi ma teg sama yaram moo metti. Yaa may dégg? Coono man damay làmb ceddo laa toolu ma fi mooy mbër di jàppee si mystique ak yooyu.
Déedéet. Mbër mu yaakaar musique si Petit Baye Fall, demal toog. Bëre laa wax. Damaa góore de. Damaa góore. Yaa ngi may dégg? Moo may daan, dama nga liggéey, am doole, entraîné, ñu daje man ak moom, nga duma ma daan ma, ñëpp xam ne carrément kii moo ko man. Mais boo ko weeree si ay ñaankat, da ngay nax sa bopp. Doo dégg? Ma ne ma la sëtub sàmm, ma la doomu sàmma di sëtub ñàngoor, ku jóge ne way ku ñam doo ñamaat.
Am na solo, macha Allah. Su ñëwee ci li nga xamante ne moo nekk ci sa kanam, kan moo nekk ci xelu ki nga xam ne mooy Petit Baye Fall?
Waaw, xam nga man Yàlla dafa def man damaa xamul mbëri quoi. Damaa daan dem toog plateau, ñu ne ma ko war a bëree, ma ne Boy Dakar, ma ñibbi si fii, àdduna yëpp bañ.
Mais yaag Boy Dakar làmb la, da nga kaa mën ba ñuy bañ.
Waaw, non, du kese doo mën de, du kese doo mën. Maanaam tey jii Boy Dakar li ko dal moom dal. Xam nga dañoo bokk feebar ma ak moom. Merci. Dañoo bokk feebar parce que li ko dal moom dal. Boy Dakar, yow gis nga, mos nga dégg ku toog télé bi ne nga jox ma Boy Dakar? Mos nga ko dégg yow ba nga nekkee journaliste ba léegi? Dégg benn waaye maa ngi dégg si réseaux sociaux yi mu ne non, Petit Baye Fall daal mooy gaynde. C'est le seul mbër bu mos a dégg mu toog plateau na jox leen ma Boy Dakar.
Mais ci lan nga wéer jox leen ma Boy Dakar?
C'est que xam nga problème mooy que ne gis nga di nga gisee ni Feuz, ñun làmb la ñuy def. Nekkuñ fi di xool ay janj ak joor ak ay yooyu, déedéet, làmb la ñuy def. Gis nga Yékini moo nekkoon si làmb ñu nekk roi des arènes, tey ko 15 ans si loxo bi. Mbërëb ñëw naan non, sama waay la, du ma bëreeg moom, sama li du ma bëreeg moom, mais Balla Gaye jox leen ma Yékini. Mais tamit ku bëgg a nekk roi, da ngay rey roi. Du dëgg? Mais loolu la ni da ngay gëm sa bopp. Te man si gëm-gëm boobu laay waxee. Xaw ma si dara de. Si gëm-gëm bi ma toll nii ci laay waxee.
Gëm-gëmu daan Boy Dakar ba tax nga laaj.
Mais ku dul Boy Dakar sax.
Ku dul Boy Dakar kan la?
Ku dul Boy Dakar, dama ne la Feuz. Man dama xamul mbëri laa wax nii, mënu ma leen a carrément xam nga. Voilà. Dama ne la man wallaahi lazimi xaw ma mbëri sax. Man mbër bu ma fi jox damay woote laajte kii mooy kan.
Buntu bi nga jaar lañ ne la fan nga jëm.
Fi ma jëm xamoo leen ko. Si kaw gaañe. Mun anta.
Moo daan tamit bëre grand combat.
Waaw, dama may chance ñu bëre parce que moom jàmbaar la. Moo anta jàmbaar la quoi. Man sama mbër dama koy supporter de, ndax Baye Fall la. Man dama bëgg mbër mu Baye Fall. Yaa ngi may dégg? Te moom Baye Fall la, gaynde la. Lamb boo koy daan ak bu lay daan ak lépp da ngay daj coono. Parce que du may dara de. Moo lay wane ne Baye Fall dañoo dëgër. Kon xam nga combat yi combat njëriñam la, day neex parce que Sénégal dañuy kontaan. Parce que day am xeex, day am bëre. Bu la xoolal presse, ñaata combat la am? 9 combat. Man maa ngi si 15 combat. Mais presse dañoo war a bëre man ak moom.
Njool mi.
Bu baax.
Laaj nga Modou Anta.
Modou Anta ak Perez ne woon naa ñu ñaar ku daan ak ku daanu yëpp laa yemale, ku si ñëw bëgg naa. Te des na de. Moussa Ndoye bu Yaraax. Moussa Ndoye bu Yaraax.
Moussa Ndoye mi ngi ci contrat, waaye yow mii am nañu la
Déglu ma fii, déglu ma fii li ma lay wax nii. Moussa Ndoye dam ne la instant toll ay cumulé deux avance, trois avance moo fi xew. Grand yi ñu ngi mayante chance, grand contre petit la. Ici yaa may dégg? Gis naa nag open press bërëb bi, xam nga. Nga ñëw fa di daga sa yaram def ay business ak yooyu noonu. Bërë jël ma combat Moussa Ndoye moo la tapet nga. Lamb du ay mott xuli bët yooyu doonu. Ay mott ay xuli bët. Jël ma.
Waaye lan lañ la dee ba nga yebee nii Moussa Ndoye?
Dama non. Xam nga problème bi mooy lan? Sa waayu waay la sa déglu ma, olof nee na, déglu ma li ma la wax nii. Olof nee na sa waayu waay sa waay la. Ah? Na ko fajal mer. Gis naa ko mu ñëw fa di woote affaire de grand. Di woote ne Oliguen sama boy la. Man sa grand la, mais sëñ Fallo. Léegi Moussa Ndoye lamb ubbeeku na. Waa Alburax ñuy dégg, waa Jàmbaar ñuy dégg, waa Gaston Production ñu ñuy dégg. May ma chance ñu bëre man ak yow grand contre petit, ma wala ne carrément tapet nga. Lamba ay xulli bët matt yooyu. Baay garaawul.
Waaye léegi yow lan moo tax nga ragal xale yi ba ñeme grand yi?
Xale yan?
Fëgala bu Ngor mi ngi fi. Jeex jàmm mi ngi fi.
Léegi nag.
Anaconda mi ngi fi.
Léegi nag nii nga gisee nii. Barki Serigne Touba Mbacke, combat bi gën a neex si àdduna bi xam te ne nii bu ko gars yi tëggoon nii gis njarndeem muy Feugeula bu Ngor ak Petit Baye Fall. Xam tax? Parce que adversaire de taille la. Te day ambiance, damay ambiance. Xam nga dégg? Bu ñu eggee ci bërëb nag ma juumloo ko.
Juumloo Feugeula Bu ñu yeggee ci xeex bi.
bu baax. Ngor dañu ma amel bor. Ngor da ngeen ma amel bor.
Ah, revanche baa ngi noonu.
Dégg ma?
Revanche baa ngi.
Ngor Da ngeen amel bor ci Xeeru Ngor.
Revanche baa ngi nii.
Lam doon kan, lam doon kan? Waaye Idi bu mu wax loo Xeeru Ngor ma koy may bës waay. Biñ bëree ba moom ba léegi.
Te bu ko deewee Fëgala bu Ngor bu ñëwee te mu dumawaat la.
Barke Serigne Touba Mbacke, promoteur bi ko doon tëgg, bu ko doon tëgg si su bëggee na kibale ñaari avance jox ma ko. Mu nekk nag si dimanche bi ak dimanche ba si topp.
Xeeru Ngor ak Fëgala bu Ngor.
Barke Serigne Touba Mbacke, billaay wallaay taalaay.
Dañoo yor sa sarax ñu jaarale fi ñu la jaarale woon.
Dañoo yor sa sarax ñu jaarale fi ma jaarale. Dama ne la Xeeru Ngor bi may bëreeg moom, maanaam tey ji tey daan na ma nag quoi. Ndam ndam la rek, 4 appuis, 2 appuis, 5 appuis, ndam ndam la. Te keroog Yàlla moom la àndal. Si yaa may dégg, mais wallaay taalaay moom si boobu xam na ne carrément maa mun fukki moromam. Bu baax a baax a baax, mais rëccu day am. Rëccu day am. Njool man, njool ba mu bëree si man, ba mu jógee si man ba pare, kan la si tegaat? Ay 152 combats. Ay 10 15 défaites. 2 victoires, nga ne ma ay Xeeru Ngor nangam sangam.
Yaa ngi bippe ñu bëri crédit.
Eh yéen waa Ngor yee, maa ngi tooñ ma Petit Baye Fall. Un. Wala doo dégg, Feugeula bu Ngor fils. Boo bëggee jëlal ma jàngal la ba sin numéro liif laam laam asa xeer xeer gu tooy nag day ñëw de.
Macha Allah, am na solo. Suñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy mobilisation bi, gis nañ macha Allah démb arène nationale ni Petit Baye Fall génnee fi nga xam ne mooy Tëngéej, waaye ni nga dugg see biir arène nationale, xale yi jox nañ la bopp de.
Waaw, xam nga instant toll nii dafa am slogan bu gën, xamoo ko. Rio Seul bi ma fe yaa ngi nii de, gisoo gars yi, xoolal gars yi, ay Baye Góor a ngi nii, ay Dunaay a ngi nii, Ousmane Dia a ngi nii, gars yi nii, Rio Seul bi xaa doo dégg. Instant toll nii xale yi ñoo màgg léegi. Xamuñu bu njëkk ba ñuy bëree démarré sunu làmb boobu booy ay tuutànk lañ mën a gudd dem esaat. Yaa may dégg, mais instant toll nii booy yëpp pare nañ. Xam nga chaque jour dama koy wax, ñun tool romb nañ fi ñuy wax de, ñu ngi sant suñu waa koñ. Ay waa Daar Rahman déedéet, ñu ngi sant waa Tëngéej gàpp. Parce que nga xool open press bi ak combat bi li fi ñëw. Coxo gis nga, xoolal kii tey dëggul Daar Rahman, xool ko Tëngéej gi nii, jël ko caméra yi, jëlal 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 jëlal.
Sonn si open press.
Du gis nga ko. Xool ko mu ngi nii, coxo la jugee. Ma la wane Tëngéej fi nekk nii, ñoo fi daje nii, boo yaay nii si biir. Xoolal kële teen nguy la jugee, bàyyi góor moom noonu toog, gis nga ko mu ngi noonu. Moo la wane li Tëngéej la, gaa yi nii borom kuuru na nga ne njool mi aja wala yaa ngi gis des na gaa ngi si biir nii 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 mooy loolo idi yaa ngi dégg. Petit Baye Fall, Petit Baye Fall Tëngéej kàpp kuli Baye Fall kuli góor xam nga siyaat forxo noonu la demee, ñun fii lañ dëkk de. Kala waaw, Yaxi Mamilor wax dëgg Yàlla moom awma leen lu muy wax si moom quoi, parce que da ngay gisee nii Yaxi Mamilor nekkoon na sama professionnel la, nekkoon na écurie Kaay Baax. Yaa ma dégg, nekkoon na écurie Kaay Baax fii di fa entraîné, xam nga ñu bokk nekk foofu noonu, mu nekk sama gaan, xam nga mooy loolu. Comprendre nga, loolu lu mul woon ñàkk la biir Tëngéej rek. Yaa ngi may dégg, dugg na fi, xam nga bëri na ak booy, Yàlla may na si ndam quoi. Yaa may dégg, sëñ Fallou. Yaa ngi dégg, waaw, mais Yaxi Mamilor moom wax dëgg Yàlla man ak moom wax dëgg Yàlla xam nga làmb boole wuñu quoi. Waaw, loolu mun ñaa xam nga ni nga gisee nii dëkk boo fa duggee rey fa benn jàmbaar, yeneen jàmbaar yëpp dañuy siisu taxaw dëgër. Yaa ma dégg, loolu moo tax mu demee nii. Waaw, parce que dafa dugg Tëngéej, xam nga mu demee yaa ma gën a xam mooy loolu. Xam nga moo tax jàmbaar yi siisu mu duggaat Tëngéej, xam nga amaat ko fi. Moo tax instant bi toll jàmbaar yëpp siisu ay Yaxi nii Yaxi nii Yaxi nii, mais xam nga garaawul.
Ba pare moom mu nekkoon fii doomu Tëngéej.
Moo moom laa lay wax, suñu écurie la nekkoon, écurie Kaay Baax la nekkoon. Parce que moom sax dèjà taxaw ne du bëreeg mbaru Kaay Baax. Yaa ngi dégg, mais booy Kaay Baax yi mënuñu dégg loolu quoi, parce que nee nañ carrément xam nga ennemi bu duggee Tëngéej rey benn doomu Tëngéej rek ñoom pare nañ. Yaa ngi dégg, kon nag xam nga garaawul quoi. Mais tam sëñ Fall de lambe, mais lamb booy ñooy mayante xaalis. Yaxi man mënu ma ko may benn 1 million, mënu ma ko may 500 000. Su gisee benn 500 000 fi Tëngéej du ko jël. Ah.
Bu ñu joxoon avance nga jël.
Non non non, dama ne la su gisee benn 500 000 laa Tëngéej fii da koy jël. Parce que fii kenn may ko fi xaalis, kenn yorul ko dépense këram. Yaa ma dégg, te lamb xaarul kenn, day dem. Buñ ko fi woowoon léegi léegi ak benn boy si dëkk bi fii ne ko Yaxi 100 000 ngi wala 1 million ngi nii wala 2 millions ngi nii si mbër mii fay nga benn 2 millions ñëwal, day ñëw bëri si. Garaawul, après su paree yóbbu këram, après bu jeexee jeex na, du dëgg. Mais maanaam instant bi toll na ñu ma war a bëri xam ngeen ko mooy gars yi. Feugeula ba Ngor si gars yi la bokk, Boy Dakar si gars yi la bokk, ah garaaw mun anta mun a may sax si gars yi la bokk. Yaa ma dégg, njool mi xam naa ne instant bi toll mu ngi xool leneen quoi, mais si gars yi la bokk ba léegi. Yaa ma dégg, des na de. Waaye booy yow dimbali ma boole de laalaale muy ñëw.
Diggante Armée, Giro Seras, ñooñu gis naa ne dañoo ragalante, doo leen tas.
Merci. Armée, Giro Seras, Anaconda, ku si bëgg a ñëwal. Déggoo ma xanaa. Anaconda tamit combat boobu day neex. Xam nga gis naa ko moom day agressé, di teg ay affaire de sañ-sañ.
Bandi géew la.
Moom waaw, Baye Fall la. Xam nga Baye Fall dañoo xaw a doy waar. Parce que xam nga mooy loolu. Billaay walaay talaay. Léegi nag looloo baax. Xam nga moom du may dara. Man tamit du ma ko may dara. Te lu mu jaayee ma jënd koo cas.
Foofu laay tàggatoo ak yow. Lan ngay sant, gërëm ak looy tàggatoo ak mbokki internet yi?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di gërëmaat waa Tëngéej, di waxaat xam nga amuñ fay Baye Fall yi, amuñ seen fay Baye Fall. Taxawaay bi rafet na ak tous les lutteurs de Rufisque quoi, bàyyiwuma kenn, cat bopp ba genn. Maa ngi sant ñëpp, ñi ma gis ak ñi ma gisul ak ñëpp, maa ngi leen sant. Taxawaay bi rafet na. Ay ñoom doomu dangu baay, gis nga doomu dangu. Barke Serigne Touba Mbacke, open presse yéen a fa woon. Mu ñëw xoolal, daf ko yëngal. Dafa ñëw dagg yaramam gaan yoo la ko bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal nag combat bi mu jëm nii moom ak kii nu mu tuddati, Youssou Ndour. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy. Yàlla dóor Youssou Ndour mu daanu, te njort naa loolu, mu dóor Youssou Ndour mu daanu. Waaw, Youssou Ndour mu daanu, xaar si loolu de. Waaye da lay humilier, da lay dóor, dafa mer. Xam naa ko, doomu daango bu meree day dof, dafa mer. Xamoo ko Youssou Ndour, wóor na Yàlla am nga problème. Doomu instant bi daa mer. Gisoo ñaaw bi mu yokkee léegi, xanaa daa gën a ñaaw, dafa mer. Di sant aussi Coens quoi, amuñ fayam. Parce que tamit xam nga mbër mu baax la, mbër mu yaru mooy Coens. Yaa ma dégg, kooku wala wala si biir mbëri quoi. Di ko ñaanal Yàlla moom it aussi combat bi mu dëgg man moom Mbaye Diouf, Mbaye kii guy gi, Mbaye guy gi, yow wax rek ngay def, yaa gën a yabar si mbëri.
Ba jàmbur nee na wax na bam combat léegi day lëlu liggéey.
Yee liggéeyal moo gën ngay nax sa bopp ni sa yaram bi nga jël muy mel ne pataas ni ngay bu la Coens jàppee booy nga xam ne lépp dëgg la. Ñun booy lébu bi rek lañ topp, xanaa xamoo ko, lébu or bi rek lañuy topp. Barke Alaaji Fallou Mbacke, yow booy lay waxal bi nga demee nga xam ne lépp dëgg la, duñ wax sax parce que yow booy doo xeex, tàppet nga, da ngay daw, bu la Coens jàppee da nga dee. Di sant aussi Karbala Thiolène, le grand champion, xam ngeen ko bu baax. Karbala le grand champion, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal bàyyi ndaw yi yokk bàyyi muy bëri di daan rek. Di sant aussi tamit benn champion bi nga xam ne bàyyi ñun mbër Tëngéej ñëpp a ko bëgg, muy booy Alpha 2. Alpha 2 bàyyi ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, kooku suñu rakk la, jox ñëpp cër, mbër mu yaroo ngi noonu tamit booy Alpha 2. Parce que xam nga problème mooy topp si c'est quoi lépp si Baye Fall te booy yar lu mu la mayul booy ñàkk tale bi du la ko may. Barke Serigne Touba Mbacke, fi nga ko teg nii bu la si dara génnee foofu la. Parce que li nga gisee nii, gis nga booy nit day am taalibe, parce que booy boo ñàkkee taalibe rek ñàkk nga lépp. Te booy xale nga, lamb dafa nekk sa kanam, avenir nga. Barke Serigne Touba Mbacke, ñun ñii mën nañu ubbi affaire rek de, mais xamuñ ni carrément sax booy mooy loolu. Barke Serigne Touba Mbacke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yaa ma dégg. Ki war a génn nag du man du keneen, Yàlla la. Te booy Alpha 2 champion nga, ndaanaan nga, fi nga ko teg nii bu ko fa dara jëlee, yow Baye Fall nga. Bébé Oufli aussi le phénomène, duñ ko fàtte tamit quoi, moom it xam nga doon Baye Fall, nekk ndaw bu disponible. Ku xewle bu ñëwee taxaw taxawaayu mbër de, taxawaay supporter lay taxawee, ñoddiwul dara. Xam nga loolu taalibe la. Kon tax Oufli moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax si carrière lambam, bàyyi mu def la ay magam deful. Xam nga la am carrière lamb bu gudd, xam nga la. Waaw, di ñaanal aussi le king of the king Abdou Gueye. Waaw, ñu ngi ñaanal aussi Abdou Gueye, dafa am combat la 14, war def open press le 12. Ah, le open press la kañ? Le 12, ah, le 12, le 11. Waaw, la open press le 11 la. Di si woo kullu Baye Fall, xam nga la, di si woo kullu Baye Fall, képp ku dëkk Tëngéej ñu ngi lay woo si combat Abdou Gueye bi le 14 la incha Allah rabbi. Le 12 mooy open press bi, di si woo Baye Fall yëpp. Yaa ma dégg, man nag su may war si Baye Fall dama tudd couleur quoi. Yaa ma dégg, kulli Baye Fall ñu ngi lay woo, parce que affaire Baye ñu la ko weex la. Yaa may dégg, ñoo ko ànd ak fépp di woo kulli Baye Fall, góor jàpp si góor, ñoo doole Abdou Gueye, Yàlla may ko ndam. Aussi di sot di remercier aussi staff Petit Baye Fall ak Papa Yàlla deux bay di kook sama fils la, ay Petit Kona. Yaa ngi may dégg, ak mbërukaay baax yi, mbërukaay baax yi bàyyiwuma kenn, ay barbar ak sama turandoo Petit Baye Fall numéro 2 mu ngi fi woon sànq, sama tawam Petit Baye Fall numéro le grand champion. Mais nag day fawee làmb quoi. Kooku ba su bëggee làmb, barke Alaaji Fall na jeexal ay moromam, mais nag day fawee làmb. Le grand champion bi nga xam te ne dafa umpale ñëpp, mais nag incha Allah rabbi ñun ñu ngi si luñ ci mën ñu ngi ko ciy def. Te instant toll nii ñaax nañ ko mu taxawee taxawaay jàmbaar, nekk na si ay entraînement am, mu ngi entraîné, mu ngi waajal, nañ ko xaar sortie yoon bii di ñëwaat.
Dina uteeg yi mu doon indi. Parce que bii nii duñ ko may dara, ñun ñëpp dañ ciy taxaw, parce que tamit da ngay gis ne avenir la, avenir làmb la. Kon nag dañ ko ci xaaral, di ko wax ne carrément booy ndaw nga, liggéeyal, làmb mu sa kanam. Du dëgg? Di ñaanal mbëru kaay baax yëpp, bàyyi ma kenn bopp ba genn, ak aussi staff Petit Baye Fall, parce que tamit Petit Baye Fall moo nekk si kanam rek, mais am na ñu nekk si ginnaaw di ko liggéeyal, ay kilifa yu tëj seen kër, ku si mel le président de fans club Ousmane Ndiaye, mu ngi nii. Comprendre nga, bi ma amee combat ba léegi, bu 2 heures du matin lay tëdd, gis nga ko heure bu xëyee nii lay demee. Jabaram mu ngi si suuf si togg yeeg yooyu, xam nga loolu dafa garaaw. Yaayam mu ngi si suuf tamit. Kon loolu famille la. Bu weesoo loolu, Tafa Talla Baye, ay boy Assane, ay Idi Gueye, Baba, xam nga su ma limee daal mooy loolu. Jigéen ñi aussi tamit, xam nga, di ko démarrer si, xam nga, sama jabar la princesse, maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que aussi tamit, xam nga, olof nee na lëg bu lekkee alam na ko gërëmee coy. Bàyyi dama daan jógee entraînement xat war a uti ay lekk ak ay nangam ay sangam ak, mais lépp oyof na quoi, parce que dama ñëw fekk lépp tegee. Damay tegal benn lekk sax, ma koy lekk nii, mu yaakaar ne bëgguma loolu, mu profité defal leen waaye léegi laakal balaa nga tëdd laa leen nangam sax. Xam nga loolu ndimbal la quoi, parce que bu wóor loolu lépp maa koy defal sama bopp, xam nga la. Kon nag nice quoi. Jigéen ñi bàyyiwuma kenn, ay bilo ba, xam nga, ay ñoomin Fatim, ñoomin Mama, ñoomin Gunda Wage aussi mu ngi ba Espagne, mais ba léegi chaque instant moom it mu woote laaj ci affaire fu ñu toll nangam sangam. Gunda Wage tamit aussi ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak borom këram ak njabootam ñëpp, bàyyiwuma kenn, ak ay miina ak ñëpp, ak staff bi nga xam ne ni Baye Fall ñoo nekk si ginnaaw, ku si mel ne jër na jële bi toog nii, jël ko day wax ak gars yi dunaa yaa ngi noonu jox ko.
Ayca papa, maa ngi lay kontaan.
Salaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla, julli si sang-sang yi, nuyu ñëpp, ku ci nekk ñu ngi lay nuru sa sant ak sa tur ak sa sant, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di leen bëggee, di nuyu àdduna, xam nga, di leen bëggee képp ku jàpp ci combat bi, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Parce que leen coono.
Xam nga waa yéen nit, xam nga, parce que loolu la rek. Tey amuñu lu dul, xam nga, lii quoi, parce que tey làmb dafa toll foo xam ne làmbi gox la, ku ci nekk, xam nga, boo jógee rek sa gox moo lay jógloo quoi. Te tey booy yi suñuy rakk lañ, lenn rek laa jooy ci ñoom mooy li nga xam ne tey ñun moo ñu handicapé ba tax ñu bàyyi sax bëree, parce que ñàkk jàppale daf ñu sonal. Tey autorités yi nekk Tëngéej, xam nga, dañuy seetaan quoi. Tey ñu jàppale mbëru town da leen di gën a yomb sax ñu jàppale, xam nga, mbëru Tëngéej. Te tey ngay gis nii bari na suma génération ñoo xam ne nii dañ ko dund, mais ñàkk jàppale moo tax après dañuy bàyyi. Te loolu noonu mun na yem ci ñun quoi, warul mën a agsi ba suñu boy yi, suñu rakk yi, parce que tey, xam nga, dañu war a arrêté, dañu war a àggali seen, xam nga, carrière mu nice quoi. Mais tey, xam nga, feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg yi. Autorité yi, xam nga, jàpp leen ci quoi, parce que tey kuy yëkkati drapeau Tëngéej di ko défendre, kooku tey Tëngéej la yëkkati. Bu amee ndam, ndamu Tëngéej la, ndamu Tëngéej la quoi. Te tey, xam nga, amuñu lu dul, xam nga, jàppale sportif quoi, parce que loolu tamit dafa bokk ci développement. Waaw, parce que dëkk bu am sportif, xam nga, tey da nga leen war a jàppale yow autorité bi. Xam nga, ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, xam nga, bége ñëpp, ah, ñëpp ñu ci jàpp, waa Mbunde, Fadiouth, xam nga, waa, xam nga, Fadial, waa Njaaroñ, xam nga, Palmarin, xam nga, maa ngi koy nuyu Valdo, di ko teg ci loxo Valdo Munde, Buuba Munde, maa ngi koy nuyu di ko, xam nga, siyaar, xam nga, Fatick maa ngi nuyu waa Combi, xam nga, Ndour, waa Combi, maa ngi nuyu waa Touba, xam nga, waaw, waa suuf jokkul ñëpp waay, xam nga, képp ku nga xam ne tegoon na ci loxo rek, ñu ngi lay bëgge, di la nuyu, di la xama xamal ni jërëjëf, kontaan nañ, xam nga. Waaw, di leen ñaan tamit ñu yokk rek, parce que tamit, xam nga, jërëjëf daal, amuñu seen fay, jërëjëfati.
Aïcha Petit, waxal wasalaam, waxal sadaxalaaw azim.
Waaw, sama mbokk séeréer, dama leen nuyu.
Sadaxalaaw azim ngay wax.
O fogole séeréer, maxey simna nuun, gidma nuun, njoka nuun a njal. Wa Fatick, we gen na Fatick, siyaare ama nuun, bega ama nuun, leyama nuun e content nam, i content na in fop, yaam combat ne i mbug tin na naaga deme'eeru, yaag boog i content na. Waaw, maxey simna Fatick fop, waaw.
I content na in fop ma am fit nak wala boobu kii na.
Kon nag i kontaan in fop. Ayca, tey nee naa la ki nga xamante ne mooy Niass Teranga, borom fas yi, Niass Teranga borom butéel yi, Niass Teranga borom ngóora gi. Nee naa la tey moom bés bi muy le 5. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko kàttanal, gën ko taxaw, gën ko dooleel, parce que macha Allah du ma toog Tëngéej te dujuma ko, muy borom baax, di jàmbaar, di idi loo ko waxal. Kalaamu, waaw, kalaamu duñ pare ak moom, duñ pare ak yow ba léegi rek. Ñu ngi naan la joyeux anniversaire suñu joriñ bu mag boobu. Nee naa la yàlla na sa jàmm yàgg. Yëmbal yëpp, république bi yëpp ñu ngi lay naan joyeux anniversaire. Jërë ngeen jëf.